Ñoo ngi delluwaat di siyaarat bu baax mbokki taalibe yi, di leen nuyu te di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ngi fi nag tey ci bisub Seydina Alioune Fall Borom Mbor. Seydina Alioune Fall Borom Mbor di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall ak soxna Fat Sayer Diop. Tey moo waral bis bii nga xamante ni moo fi indi mbokki taalibe yi ñu gis, muy bis boo xamante ni bisub ñaanal ñaan la, ñaan ngoo xamante ni ak fàttaliku jëmee ko ci jëmm ju baax jooju nga xamante ni mooy Seydina Alioune Fall Borom Mbor. Waaw, loolu nag moom moo waral bis bi. Tey nag fi ñu taxaw nii it mooy li ñu gis suñu ginnaaw nii, mooy daara étudiant Mbawar, nga xamante ni benn cellule la ci biir kër gi di liggéeyal Serigne Cheikh Fall Borom Mbawar, day liggéeyal Seydina Alioune Fall Borom Mbawar. Waaw, ñoom nag ñoo war a def seen exposé nii ci ginnaaw, mu exposé boo xamante ni dañ ci jàllale maanaam jaar-jaaru Seydina Alioune Fall Borom Mbawar. Kon loolu nag moom la ñuy ñëw découvrir léegi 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 ci ginnaaw. Waaye gannaaw loolu nag ñuy wax tuuti ci daara bi nga xamante ni mooy daara étudiant Mbawar, nga xamante ni daara la boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoo ngi bàyyi seen waat ci biir kër gi, ndax yu ci mel ni exposition yi nga xamante ni mooy leeral liggéeyu Seydina Alioune Fall Borom Mbawar, ñu ngi koy jaar def ay transcription écrit, def ci ay exposition yoo xamante ni yu am solo yoo xam ne danañ ko xool léegi léegi. Waaye nag ñu xam ni bis bi ak bisu ñaan la, bisu fàttaliku jëmale ko ci doomu Cheikh Ibrahima Fall boobee nga xam ni moo doon jàmbaar ju amul at. Waaw, kon nag ñu yamale foofu kàddu yi, bu duggee ci biir ñu gën a leeral kan mooy Seydina Alioune Fall Borom Mbawar ak kan mooy maanaam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñu ngi tubaat baax. Ñu ko waxaate woon léegi léegi rek, ñu ngi nii ci biir barab bi nga xamante ni mooy exposition bi nga xam ne moom la daara étudiant Mbawar yi di def. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, ñoo ngi waat fii ci biir exposition bi nga xamante ni moom la cellule daara étudiant Mbawar maanaam taxawal ci liggéey bi, ci bisum ñaan bi nga xamante ni moom la ñuy defal Seydina Alioune Fall Borom Mbawar. Maanaam ci ak tënk rek ci ki nga xamante ni mooy jàmbaar ji ci Seydina Alioune Fall Borom Mbawar, comme ni nga xamante ni ñoom noonu lañ ko yaatalee ci bind, moo ngi gën a àdduna ci Tasneer Gandiol en 1986. Ci la gën a àdduna ca Tasneer Gandiol. Di doom, comme ni ñu ko waxee léegi rek, di maam Cheikh Ibrahima Fall ak Soxna Fat Diop Sayer, ñoom ñoo ko meññ. Waaw, mi ngi nii nag ñu ko waxaatee fii, ku ñu mel ni suñu am suñu jaxate, maanaam su mel ni Mabañ Njaay, ku ñu mel ni xaaral maa ngi tudd, maa ngi tàmbaliwaat, damay reprendre. Waaw, tubaab bu baax nag di leen waat sànq kàddu yi nga xam ne moom la ñu amoon jëmale ko ci exposition bi. Ñoo ngi fi taxaw ci exposition bi nga xam te ne waa daayira étudiant Mbawar moom la ñu def jëme ko ci liggéeyu ñaanu Sëñ Aliou Fall Borom Mbawar, di jàmbaar joo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn naataable wu ko, ñëpp xam nañ ko. Waaye buñ jaaratee ci exposition bi, li nga xam ne noonu lañ ko indee mooy Seydina Aliou Fall Borom Mbawar, ñaari ñoo ko mel ni mooy ñu baax ñu gore, muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine di Abou Rijaalullah ak ki ñuy wax Soxna Fatou Diop Sayer, ñoom ñoo ko meññ. Mi ngi gañee àdduna fi ñuy wax Tasneer Gandiol, fa la gañee àdduna en 1986, ca la en 1896 du moins ca la gañee àdduna. Waaw, jaar na nag daara, am na ñu ko jàngal ko ci mel ne seen Amsatou Jaxate ak ñu mel ni ñoom. Waaye moom it bokk na ci liggéey yi nga xamante ni ci ak tënk rek, liggéey yi ko yi gën a siiw, ñu gën a xamee, bokk na ci ajuma yi nga xam ni keroog bi Sëñ Fàllu di tuddee maanaam soroor bi maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ne ci la tàmbali ci ajuma yi di ko ngénte saa su ne, di ko def ba keroog mu fi dog. Nee nañ sax bis bi ñu ko jógee di gaaw, da koo togg ci ajuma gi ba noppi, ca gaaw gi la doo ko làq. Kon nag maanaam ci ak tënk rek ci Seydina Alioune Fall Borom Mbawar, nga xamante ni maanaam jàmbaaru fakk dënn boo xamante ni bu am solo boo xam ne war nañu def ay gëstu ci moom bu baax a baax a baax. Waaw, bu ñu jógewaatee ci mel ni moom ci liggéey boo xamante ni maanaam ci moom la muy Seydina Alioune Fall Borom Mbawar, bokk na ci ñi nga xamante ni ay doomam lañu bokk ci liggéey bi, nga xamante ni ñoom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy mën a maa ngi wax ci ñu góor ñi, bokk na ci ñi ci xam ci mel ni sëñ Cheikh Fall Borom Mbawar mi nga xam ne mooy xalifaam, di ko doole ñaanal saa borom yàggal ko lool te ànd ak wér, ak ku ci mel ni Chérif Assane Fall, moom it ñoo ngi ñaan suñu borom yokk ay leer doole ay ngërëmam, ak ku ci mel ni sëñ Fallou Fall mi nga xamante ni moom it leeru Seydina Alioune Fall Borom Mbawar la. Mën nañu ci ñi nga xamante ni ñooy ay góor, ñoom ñett ñoo ci ay leeram. Waaw, di ay jàmbaar ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, ku ci mel ni sëñ Cheikh Fall Borom Mbawar, ñu ngi ko doole ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, ndax mooy xalifaam te wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci liggéey bi. Waaw, ku ci mel nag fii ci suuf it ñi ngi ñëw di établir ñi nga xamante ni ñoo nekkoon xalif yi nga xamante ni ñooy xalif maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku ci mel ni sëñ Moussa Fall mi nga xam ne mooy xalifam bu njëkk, ku ci mel ni sëñ Mor Talla Fall mi nga xam ni moom it moo deuxième xalifaam, Ku ci mel ni sëñ Ablaye Fall Ndar, moom it mi nga xamante ni mooy troisième xalifaam, ak ku ci mel ni Chérif Assane Fall, sëñ Abdou Sakour Fall, sëñ Modou Aminta Fall ak sëñ Cheikh Jëmu Fall, ak di ñaanal ki nga xam ne mooy xalif bu bees bi nga xamante ni moo ëmb maanaam mbooleem Baye Fall, mbooleem waa kër Cheikh Ibrahima Fall, mooy sëñ Abdou Moustapha di sëñ Modou Mbenda. Ñu ngi ko doon la ñaanal saa borom jàngal ko lool te mu ànd ak wér. Jërëjëf. Exposition bi nga xamante ni moom la daara étudiant Mbawar yi def bokk na ci maanaam xamle kan mooy sëñ Cheikh Fall borom Mbawar mi nga xam ne mooy premier xalif bu ko bindee bu sëñ Aliou Fall borom Mbawar, te moom ko doonee ci 1978 ba tey mën ko doon ñaanal mu yàgg fi lool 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 te am te mu ànd ak wér, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom ci ni ñu ko waxee, moom it son vrai nom Cheikh Ibrahima Fall la ko tuddee, doom di doom ci sëñ Aliou Fall borom Mbawar ak soxna Amsatou Dieng mi nga xamante ne moom it benn mooy doom bu jigéen di soxna Makhtar Penda Dieng. Moom it ñu ngi gën a àdduna en 1944 ca Njaaréem ci la gën a àdduna. Moom it maanaam ci lu gaaw, ci lu gàtt, maanaam mokkal na ci alxuraan ak maanaam li nga xam ne mooy jàngale téere yi, téere xam-xam yi. Maanaam au cours de ces derniers, il passé par plusieurs daara, jaar na ci ay daara yu bëri yoo xamante ni mën nañ ci wax ku ci mel ne Sëñ Moustapha Sy, Sëñ Malick Bassine Sy, ak ku mel ne Sëñ Mouhamad Dem ak ñeneen ñoo xamante ni jaar nañ ci ñoom ngir ci wàllu ak ñaan. Ba tey ñoom it ci li nga xamante ni bu ko résumé ci Sëñ Cheikh Fall borom Mbawar, bokk na ci ay xikam yoo xamante ni ñu jël xam ne ay waxu borom Mbawar la, ñu ko jëlaat transcrire ko ngir maanaam jaamu Yàlla yi tamit gën cee mën a jàngaat bu baax a baax a baax. Boo xoolee lu ci mel ni yow nee nañu fii xikamu borom Mbawar, maanaam borom Mbawar Fall nee na aw yoon amul tànk bi rëy ak bu tuuti, bi rëy te doxul, bi tuuti tey dox moo ko gënal. Nga xam ne loolu maanaam ak jàngale bu rëy yoo xam ne moo toog rek maanaam ci bis waxtaanee ci maanaam baat bi nga xam ne ni ñu ko tënkee noonu la bëree njëriñ. Ci mel ni moom nag moom lañ dajale ci xikam bi nga xamante ni bëri na, yaatu na lool ci maanaam ci contexte bi nga xamante ni ci lañ ko indee. Ku ci ñëw découvrir wala ku bëgg ci magazine yi, ndax li ñuy wax yëpp ci magazine yi, bu jaaree ci cellule bi rek, incha Allah rek dinañ ko mën a jàppale ci liggéey bi nga xam te ni waa daara ñu ngi koy liggéey bu baax a baax. Jërëjëf. Comme li ñu doon wax sànq rek ci Seydina Aliou Fall borom Mbawar, nga xamante ni moo initié woon li ñuy wax añu ajuma yi, nga xam ni keroog bi sëñ Fallou tuddee Cheikh Ibrahima Fall soroor bi, ci lañ commencé ba ajuma ju ne ñu ngénte ko. Moo waral nag liggéey boobu mooy dox ba ñëw ci sëñ Aliou, sëñ Cheikh Fall borom Mbawar mi nga xam ne mooy xalifaam, maanaam di doxal liggéey bi ba léegi. Maanaam moo tax ñu bind ko nii, mooy bind lay añu ajuma, mooy añ yi nga xamante ni dañ koy def ci ajuma yi, nga xamante ni moom lañ ñëwaat indiwaat ko ci lu yaatoo yaatoo yaatu yaatu. Maanaam fa mu jógee lan ko waxee léegi, fa mu ak ci ak tàmbali mooy origine yi, maanaam ba ci évolution yi, maanaam nga xamante ni fi ñu toll ak liggéeyu yaatu bi nga xamante ni sëñ Cheikh Fall borom Mbawar def na ko ci, ma xamante ni soppi maanaam liggéeyin bi def ko ci nu anam yoo xam ni gënati naa dina doon ak tawféex. Waaw, buñ jógee waatee ci loolu tamit, maanaam ñi ngi def ndax daara bi day am lu muy doxee noo xamante ni ku ci mel ni sëñ Lamp mi nga xamante ni ci daara bi la bokk. Kon wax dëgg Yàlla jàmbaar ci liggéey bi, sunu borom nag def mu génn àdduna, moom it di ko doolee ñaanal sunu borom defal ko, indi ko, defal ko yërmande yu yaatoo yaatoo yaatu te dolli ko ay ngërëm te fa mu ne. Di woon jàmbaar, da ci mel ni ñoom it ku ci mel ni ay jëmm yoo xam dañu ànd di liggéey ak ñoom, ñu génn àdduna, ñu leen di fàttalil, di ko fàttalil mbokk taalibe yi nga xam te ne ñu ngi ñëw di xool ci exposition bi. Kon nag ñu ngi wax mbokk taalibe nan doolee ñaanal sëñ Lamp Mbawar mi nga xam te ni ak taalibe la ci biir kër sëñ bi, waaye bokkoon ci biir liggéey bi, doon ci jàmbaar lool, doole koo ñaanal bu baax a baax te ànd ak wér. Jërëjëf. Waaw, loolu de xanaa c'est l'essentiel de rédaction. Baax na wala? Baax a baax a baax a baax ci maanaam ànd gi ñu ànd ak yéen li nga xamante ni mooy wane exposition bi nga xamante ni moom la waa daara étudiant Mbawar yi def, demale ko ci ñaan gi nga xamante ni mooy ñaanu sëñ Aliou Fall borom Mbawar. Kon nag maanaam ni ñu ko fi waxee lépp rek, maanaam jëm ci liggéey bi, di ñaan saa borom gën ñoo dolli ak tawféex ba nga xamante ni lañ ko bëgg a yaatal danañ ko yaatalee. Waaye ci ak tënk rek liñ fi waxee wax rek, ak tënk la gu ndaw goo xamante ni ku ci bëgg loo xamante ni lu gën a yaatu, def nañ ko ci ay magazine yoo xamante ni magazine yi mi ngi fi disponible na. Maanaam ku jege rek ci kenn ci cellule daara étudiant Mbawar yi, maanaam danañ ko mën a wecc ci maanaam magazine yooyu nga xamante ni ñu ngi koy jaay, jëmee ko ci gën a xam kan mooy Seydina Aliou Fall borom Mbawar, gën a xam kan ñan ñooy ay leeru Seydina Aliou Fall borom Mbawar, comme ni ñu ko yaatalee léegi léegi léegi. Waaye nag liggéey bi ak doxalin gi nga xamante ni ñu ngi ko doxee ci biir kër gi. Kon nag ñu ngi yamale foofu suñuy kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ñaanal Sëñ Cheikh Fall borom Mbawar mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mbooleem mbokki dongo yi. Ñu ngi tubaat bu baax, jërëjëf.